Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Darman Mobile, ngeen fi amee astuce yu am solo yi. Te nag ñëwaat na ci benn vidéo boo xam ni ñu ngi ci bëgg a waxtaanee soo bëggee espionner, maanaam nga nekk sa néeg ci sa ëtt ngay xam la fa xew ak sa téléphone, wala nga nekk sa ëtt sa néeg la fa xew ngay xam la fa xew, nga nekk sa ëtt di xam la xew sa néeg ak sa téléphone. Ak benn application bu ñu tuddee Bluetooth bu am solo la, boo xam ni su fekkee yitteel na la, da ngay suivre vidéo bi du début à la fin. Bu ko defee di nga comprendre naka lañ koy defee, incha Allah. Xanaa dina ñaan benn affaire rek: su fekkee abonné go, bokk go ci chaîne bi, nga bës bouton abonné bi pour bokk ci chaîne bi, ba bépp vidéo bu ñu defati nga mën a jot ci vidéo bi. YouTube dina la envoyé benn cloche pour nga xam ne dugal nañ benn vidéo. Kon dañuy dem directement ci écran bi, ma woon leen kii bi, application bi mooy bii ma teg souris bi, bii ma teg souris bi la. Boo cliquer ci kawam, lii la lay génneel interface bi. Bu ko defee ñaari téléphone yëpp, benn bu nekk da nga ciy installé application bi nii. Mën nga ko jëlee Play Store. Boo ko ci installé nag, boo duggee ci ñaari téléphone yi nga configurer leen. Xaaral ma woon la bii nii, ma ubbi ko. Boo fexee ba ñu communiquer nag, voilà, xam nga ñaari interface yaa ngi nii. Léegi naka nga koy communiquer? Am na ñaari trait. Trait yi ma teg, yi ma cliquer léegi nii, da ngay cliquer ci ñaari téléphone yëpp ci seen trait yooyu noonu. Bu ko defee mu génn la fu muy rechercher ay Bluetooth, dina rechercher ba ñu gisante. Suñ gisante comme bii nii, saa mi gis naa ko XTG. Léegi boo gisee bi ngay seet rek mooy bii nii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, téléphone bële ci suuf accepté ko. Gis nga bi ci suuf ni mu rouge, ñoom ñaar ñëpp seen foo bonhomme boobu noonu day rouge, nga xam ni communication bi jàll na. Léegi à partir de voilà, léegi à partir de là téléphone yi dañuy communiquer te dañuy déggante, lépp loo wax ci bii nii day dem ci bële. Exemple, boo ko defee ñoom ñaar ñëpp dañu verte, ñaari micro yi dañu verte. Léegi bi nga bëgg a bàyyi nag ci néeg bi, moom ngay teg sa baaraam, laal ci sa baaraam rek, da ngay laal benn yoon rek bàyyi. Soo ko defee enregistrement am tàmbali. Instant bi nag du ngeen ma dégg, maanaam du ngeen dégg li may enregistré parce que dama takk écouteur yoo xam ne si mënul génn, waaye ci kanam tuuti naa ko tekki ma woon la. Bu ko defee boo ko laalee, ñaari buñ communiqué rek da ngay dégg ñoom ñaar ñëpp, maanaam li bële di joxe bii da koy dégg. Bu neexee tam nga laal bi nga yor bàyyi ko, daal di yóbbuwaat ba yóbbuwaat bi nga bàyyi woon ci néeg bi. Ñoom ñaar ñëpp daal bu la ci neex rek, waaye te xamal ne daal boo fi bëgg a bàyyi moom ngay laal micro am comme nii nii. Waaw, boo laalee micro bi rek mu déclenché. Voilà, am na ay message nag, lépp am na messagerie boo xam ne bu duggee ngay envoyé message bu gaaw, amul bu amul connexion, amul crédit. Waaye nag comme ni ma la ko waxee rek, distance bi moo yaatuwul rek. Malheureusement laa bëgg wax, distance bi moo yaatuwul. Distance bi xam naa ne ay 20 mètres, ay 15 mètres yooyu rek lay war a mën a tolloo. Su distance bi ëppee loolu rek day daal di dagg. Donc loolu kon ci kër la mën a yem, wala ci mbedd ak ci kër, wala ci kër ak ci mbedd, foofu rek fi la mën a yem, mais soriwul quand même. Mais teewul daal bu la intéressé, jàppal ni nii lañ koy defee, nii lañ koy amee. Donc connexion bi moo xaw a naqari, moo tax muy déconnecté nga def noonu. Léegi roppi naa écouteur bi, tekki naa écouteur yi, mën nañoo suivre tuuti rek. Ci kanam tuuti dinaa Déclencher son bi pour ngeen comprendre naka lay def. Waaye bruit bi nag bu mu la ci jaaxal, parce que bruit bi nekkul ni noonu lay def. Ñaari téléphone yi ni ñuy jegee noonu moo tax muy def ay amplification. Waaye su fekkee soriante nañ, kenn du dégg benn bruit. Waaw, léegi gis nga message bi moo topp ci téléphone bi, paramètre bi moo nekk ca koñ bële, communicateur bi moo nekk ci point bu vert bi nii. Voilà, léegi dalay doy rek nga teg sa baaraam ci benn micro bi, téléphone bi nga fi bëgg a bàyyi moom ngay teg sa baaraam ci
bii. Léegi moom mooy enregistré bii nii, instant bi mooy enregistré bii, mooy déglu. Léegi bii sax da koy jël, dégg nga. Bu ko defee lu distance bi sori ci ni ma la ko waxee, ay 20 mètres, 15 mètres yooyu noonu, lépp luñ fa def nii. Yaa ngi seen danga koy yëg fii. Bu la neexee nga ñëw ci message yi, donc ça va, moom mu ñëw ci message yi. Application baa ngi noonu, ci ñaari téléphone yi ci nga koy branché. Man maa coupé micro bi. Boo ko branché ci ñaari téléphone yi, téléphone bi nga bëgg enregistré, bi nga xam ne moom nga bëgg a teg fenn, yor sa téléphone di déglu lay xew foofu, moom ngay bës micro am nii. Moom bii laa bëgg génn ci biti, nekk ci biir néeg bi, bii laay bës micro bi nii, bàyyi ko muy enregistré. Su fekkee bi ma yor nii la, moom laa bëgg kii,